Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Kilifa gi, nuyu nañ la.
Loolu ziar, nuyu fay nañ la.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Mën nañu xam tur bi?
Waaw, man la Umar Gueye.
Umar Gueye.
Waaw, dëkk Diamaguène Sicap Mbao, di jar di nijaay ci Siteu, di kilifaam, di léppam. Ñun daal, wax dëgg Yàlla, ñu ñooy gérer chantier bi, man ak sama jarbaat bi di Bamba Touba. Waaw.
Ndeysaan, bu ngeen gisee acte bi nga xamante ne moom la Siteu def tey, nan ngeen ko jàngatee?
Acte bi mu def daal, bëgg naa daal jeune boo gis war na mën a roy ci moom, parce que Siteu borom baax la, amul problème, te tamit dafay day développé réew. Xale buy développé réew na dañ ko war a jàppale, parce que lii mu jël nii defal ko xaritam di doomu ndeyam di Fodé, ah, da ko mérito, parce que ñun tamit ñu ñoo ànd moom en compagnie ko, jàppale ko ci lu mu bëgg. Xam nga tey jii kër gi boo ko gisee, xam nga tey jii ay millions millions fi nekk. Kii nag di sama raq di Bamba Touba, léeg-léeg su ma nekk chantier moo fi nekk di gérer chantier bi. Moom tamit xam man sama wax moom mënut a bëri, moo tax ma ne xaaral rek su may kii, moom moo fi ëpp lu muy nekk, moo tax ma ne daal sama mënu ma wax ci presse quoi. Moo tax ma ne dinaa jël kàddu gi rek delloo ko moom mii.
Waaw, mais balaa ñu laa bàyyi, dafa doon lu rafet loo xamante ni àdduna war na cee mën a jàngat, parce que lii yombul. Mooy tey koo xamante ni yéen a daan nekkandoo, doon dundandoo lu ne, tey mu dëddu la, nga defal lii nga xamante ni ay mbokkam. Waaw, war man war naa si jàngee, keneen ak keneen war na si jàngee. Mais tey bu fekkoon mën nga ñu wax mbokk ki nga xamante moom mooy Fodé, bi ñu yëgee lii, nan la ñu réactionné?
Wax dëgg Yàlla, bañ ko yëgee daal am nañu mbégte te kontaan nañu, te xam nañu Siteu dafa doon nit koo xam ne dafa benn kàddu la yor, bu la waxee waaw waaw la, bu la waxee déet déet la. Waaw, kon nag loolu moom dañ ko si sant, parce que bañ ko déggee kontaan nañu. Ñu bëri nag Sénégal nag bindoo na leen bu ñu waxee ñoo du am du am, wante tey jii ku fi ñëw gis lii ñu def fii, xam ne lii centaine de millions la. Waaw, te Siteu da cee xar tànk tubéy, fii lay fanaan di yendoog ñun, di reyante bopp, di liggéey comme ñëpp, amatul yitte. Boo koy wax waxu làmb sax daan la teg leen fee làmb ji ba ma lijjanti lu may lijjanti ba pare. Kon daal lañ koy gën a delluwaat ñaax, di ko sant, di ko gërëm daal. Lii mu def nii, xale yi roy ci moom, gën a encouragé daal. Waaw, noonu daal.
Kër gi ku ko xool xam ne du kopparanto moo ko defar. Mais tey yéen ñi nga xam yéen a yoroon chantier bi, environ bu ngeen doon à peu près tey ci li nga xamante def na ko ci ay millions, à peu près ñaata lay toll?
Non, ko xam nga mënuñu ko xayma, parce que man mii di wax ak yow nii, terrain ba mu ko soxlaa, ba mu ñëwee ba mu waxee Fodé rek, dama ko oyofalal. Man maa moomoon terrain bi, dama ko oyofalal. Man ko comme daal Siteu dëgg la, bu doon milliard la nga soxla ko, dama la koy jox, parce que man xam nga lu ñëw si ndeyjoor bi dem na si càmmoñ bi, ñëpp xamee nañ ma loolu. Moo tax ba mu kiyee rek sa luñ ci def daal kenn mënu ko xayma, parce que bëri na. Am na loo xam ne tamit teraanga boo ko defee nit, xam nga borom moo ko mën a xam, waaye ñun fu mu toll nii dañuy def rek, dañuy def rek. Fu mu toll nii bu ñu paree tamit dañuy yëkkatiwaat, duñu taxaw tant que demul ba tiim ñëpp, duñu bàyyi.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Tamit jërëjëf, maa ngi kontaan.
Sëñ bi, nuyu nañ la.
Ooy grand bi, maa ngi lay siyaar, di siyaar say caméraman.
Yow yaa topp ci ki nga xam moom mooy entrepreneur bi.
Waaw, ñun ñoo liggéey bâtiment bi ci njëbleen ba fi mu yegg si fii. Waaw, man la Siteu Bamba Touba. Waaw.
Mais nan nga gisee li nga xamante ni moom la Siteu def?
Waaw, geste bu noble la, bu naan geste bu noble mooy lii: tabax kër. Xam nga ak kuy daw ci kër ngay daw, muy suba, muy ngoon, muy guddi, muy bëccëg. Tey nit dina bokk ak nit nday ak baay, mu dëddu àdduna, du mën a taxawu njaboot gi ba koy sampal kër. Nit dina nekk ak nit ba dara dul dara ak ba dara doon dara, ngay sonn ci nit. Moo waral lii, ndax Fodé ak Siteu dañoo yàgg, dañoo yàgg, ànd nañ, defandoo nañ lu ne, ñoo doon def lépp, yitte Fodé yëpp Siteu la. Waaw, kon tey bu demee ba gédd àdduna, sa waay mbébétam bi Fodé amoon, moom mu samp ko, taxawal ko, mooy liggéeyal yaayam kër. Looloo doonoon reebam. Tey boo ko fëggoon fa mu nekk sa Daaru Salaam, xol bi tàlli na. Waaw, kon nag dañ koy ñaanal suñ borom xare ko àjjana firdawsi. Waaw, ndax lii daal du lu ndaw, ndax sa waay buñ commencé liggéey danaan boo ne ko lii, mu ne non non, nañ ko defal rek, ndax ki ñuy defal moo tax tolluwaay bi moo toll noonu. Moo tax lii initiative bu rafet la. Dañ koy ñaanal moog Yalmin, suñ borom defal ko tawféex, may ko teraanga.
Amiin.
Waaw.
Mais bu ñu doon xaymaal ni yow kër gi, bu fekkoon yow yaa ciy dépensé, environ ñaata la ñu ci?
Waa tey gàll bi moom, buñ la ko doon misaal, moom ci 45 millions jëm ci 50 millions. Ndax boo xoolee inox yi, armignon yi, karo yi, lépp dafa seer. Waaw, dafa seer. Maanaam ak matériel fi mu toll ci jégguwaay bi. Tey boo xoolee kër gi nga xam ne du kër gu ndaw daal. Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, kontaan neen ci yéen, di kontaan ci initiative bi, di ñaanal Yalmin bi suñ borom taxawu ko, di ñaanal ki nga xam ne moo ñu fi dajale, moom lañ ko doon defal ci yéenam ak mbébétam muy Fodé, suñ borom xare ko àjjana firdawsi ci barke alxuraan.
Jërëjëf, jërëjëf. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam sëñ bi.
Kilifa gi, nuyu nañ la.
Maa leen di ziar, ziar bu wér a wér. Ku ci nekk di jox sa wàccuwaay.
Mun nañu xam Waaw, mun nañ xam tur bi?
Man maa ngi tudd El Hadj Niang.
El Hadj Niang.
Man maay ferrailleur Siteu bi, parce que Yàlla dafa def chantier bi commencement ba fin ci sama loxo la ne. Man maa ràbb fer yi fi nekk yëpp. Am na ay samay mbokk ferrailleur yoo xam ne dañ doon ñëw di ma may loxo. Yàlla def na Siteu musuma musa am ak moom benn contact. Loolu di ko seetaan ci télé bi. Bon, mu nekkoon sama mbër, mais musuma toog ak moom, musuma wax ak moom. Yàlla def may liggéey chantier bi ci ginnaaw, mu fekk ma fi ni ma père, xam nga moom daf ma yàpp, père, sama kër gi laa bëggoon nga liggéeyal ma ko, nga wax ma ñaata nga koy liggéey. Man ko non, jëndal bagage rek, li ci war ma dinaa ko def. Ba fi may wax ak yow, taxaw ma moo waxaale ak Siteu ni ko temps nga may fay wala temps. Mais wax dëgg Yàlla gor la, parce que lii jafe na ci àdduna. Ndegam li mbokk di jëriñ doomu aadama, jàmbur di la ko defal. Vraiment c'est à féliciter, parce que mënoon na am xaalisam ni kii ànd nañu, Yàlla jëlee na ko fi, bien vrai que da koy fekki, mais sama dërëm wala boog ay di ko dinaa defal seen famille, mais pas comme nii. Mais tabaxal sa copain boo xam ne intime dëddu la mbébétam, mu doon wax ni bu muy dund, su ma dundee ba tabaxal sama yaay kër, même bu ma faatoo sax sant Yàlla bu wér-wér. Yow nga gis ni loolu sa waay mbébét na ko, mais Yàlla eggale ko. Yow nga jël sa initiative bu bopp ak alal nu mu saxee ci xol, nga rocci sa alal def ci waa ji, yuuxu woo, te am na ñeneen ñu ko mën a def te defuñu ko. Vraiment man dama ci kontaan. Yaa ma dégg? Parce que li tax ma kontaan ci Siteu mooy bëri na ay moromam yoo xamante am nañu seen i bien, jàppale wuñu kenn. Te ku fii Sénégal, waxuma Sénégal mais àdduna, képp ku fi dem rek dañ laa jàll, dañ la puus, ku ñu puus nga dem. Mais vraiment moom daal zéro faute. Siteu man nawoon naa ko, gën naa ko naw, parce que vraiment jàmbaar la. Suñu mosaan soxla bagage, soo ko woo téléphone ni ko nangam, mu ne demal nga jëli loolu, su ma ñëwee léegi jox la. Te bu la waxee moom, bu la nee day Siteu, bu la nee tey damay dee, nga xam ne kii day dee. Bu la waxee ne la demal nga jëli bagage, su ma ñëwee léegi lijjanti ko, barki salatul fatiha, bu ñëwee li ngeen warloo yéen ñaar dala koy jox. Boo ñëwee yëkkati wecc jox ko sax, mu la noo teel. Barki alxuraanu karim, daf ma daan wax ni demal fee ca magasin ba nga jël fa valeur 300 000, 350 000. Ma wax waa ji bindal ma facture livré mais non payé. Su Siteu ñëwee, su ma nekk xaalis bi montant bi temps la, barki alxuraanu karim, facture la may sànni ni ma père bu ma joxati facture. Yaa ma dégg? Munoon naa su ma joxee, mais dama bëgg man lépp lu may liggéey mu lew. Munoon naa nekk ku bëgge Siteu ni ma dama bëgg liggéeyal ma sama chantier, comme moom kii la, star la. Ma ne ko léegi da nga may fay temps, waxaale moom ëppal. Mais Yàlla seede na waxaale wu ma ak moom, mais su fekkoon ne waxaale woon naa ak moom ak ci sama ëppal man, barki Alxuraan karim, li may lekk ci chantier bu ma ko ci lekk, ndax li may jox moom te kenn du yëg, man ak moom kase ak Yàlla, barki salatul fatiha. Su doon dama waxaale moom ci chantier bi, li ma lekk nii ci moom du ma ko lekk. Te nii nii damay jékki mu yàgg mu woo ma téléphone, envoyé ma xaalis, wala mu boole ma ak nit envoyé ma xaalis. Ba ci Tabaski bi nii da doon joxe ay xar, fekk man chaque année damay jaay xar fii fora ci waa EDK yi. Chaque année damay liggéey ak ñoom. Gars yi ne ma demal Siteu jox la xar, mais pour moom man am naa xar. Yaa ma dégg? Man ko wax dëgg Yàlla, gars yi wax nañ ma ko, mais dafa fekk ma jàpp, mun ma sax bouger fi ma ne, ndax client yi dañ ma song. Mun ma garaawul, foo ko naan am nga xar. Daa damay envoyé xaalis ni ma amuloo xar, waaye jàppal ci li, barki Alxuraanul karim. Këram nu ma neex laa fay duggee. Am na mbër yoo xam pour nga gis leen, gis Macky Sall yi gën a yomb gis leen. Mais Siteu dafay ubbeeku, bu ñëwee fii booy dañuy fees fii dell, Siteu, Siteu, Siteu. Parce que mbër bu demee ba toll yenn yi, am ñoo xamante ni dañuy jàppee seen bopp leneen, te ay nit kese lañu, duñu leneen, ay nit kese lañu. Munoo weesu lu dul nit. Yàgg yàgg loo bëri la bëri la fi nga koy bàyyi, loo néew la néew la fi nga koy bàyyi, amul sens. Mais Siteu moom dafa jël alal def ko comme lu mu sant ci ginnaaw. Boo amee soxla dala koy fajal, bu keneen amee soxla dis ko ko doy. Fondation bi vraiment maa ngi ñaan Yàlla mu doon ay fondation, fondation. Yàlla jàppale ko, gën ko taxawal, gën ko dooleel ba lépp lu muy yéene askan wi, parce que moom il ne travaille pour lui, liggéey pour moom kese, il ne travaille pas pour lui seul, mais dafay liggéey pour toute la jeunesse. Kon Yàlla na ko Yàlla dooleel, jàppale ko ci barke Seydina Mohamed. Booy dañ may tooñ naan ma Siteu ferrailleur Siteu, man j'en suis fier, j'en suis très fier même, parce que li tax ma fier ci mooy être un ferrailleur d'un star, c'est très difficile, te man nekk naa ko et je souhaite le devenir jusqu'à l'éternité. Siteu fu bu ma tëddoon ba 4 heures du matin mu woo ma ne ma El Hadj, am naa chantier place sangam, barki salatul fatiha damay dagg sama liggéey dem. Kon vraiment wax ji bu guddee bu gàttee yëpp, li may wax mooy Siteu boo ko doon remercier di ko gërëm mënul jeex. Kon yéen tamit maa leen di sant di leen gërëm, ndax initiative bi ngeen def c'est très joli. Di ñaan ki nga xamante ni dafa amoon yéene pour defaral yaayam kër, far Yàlla tudd ko, Siteu eggalal ko yéenam, Yàlla na ko Yàlla teeroo àjjana firdawsi ak bépp woy dawlu bu mu fa fekk ak bu ko fekk, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Seydina Mohamed. Maa ngi leen di gërëm di leen sant, wasalaam, jërëjëf.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.